Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, yéen ñi ñuy bàyyi xel yépp ci biir réew mi ak bitim réew. Di sant bu baax waa Xidma TV mi ñu dalal tey ngir ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci Kazu Rajab. Loolu waral jataay bi. Loolu it des na ci sawar bu baax, ndax Kazu Rajab dafa nekk loo xam ne taarix yu bari daf cee xew. Bokk na ci rañaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bokk na ci tamit feeñu suñu jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadul Fadal. Cheikh Mouhamadul Fadal it, ku bëgg a waxtaan ci moom, faw nga dellu tuuti ci taarix ngir ñu lay déglu mën a xam mooy kan. Dañuy xam rek ni mi ngi bawoo ci ñaar ñu tedd, muy diggante Xaafe ak Mbakke, muy Soxna Awa Buso ak Sayxul Xadiim. Kenn ku ne xam ne it mi ngi gañe jamono 1886 moom sëriñ bi, donte am na ay wore ndax taarix moo baaxoo noonu, waaye day mel ne buñ duggee ci biir xasiide gi di xasiide ak Mafaatihul Bisri, damay wax ni Sëriñ Tuubaa daf cee indi lu bari ci turu Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon loolu day mel ne ci biir xasiide gi day gën a wane wala gën a dëggal ni sancub Tuubaa bi ci la gane jamono moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon day mel ni ci la gane jamono moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Xam ngeen ni maamam tamit di Soxna Mati Ñang, di way juru Soxna Awa Buso. Kon ni mu ko waxee rek, bawoo ci ñaari giir yu tedd, ñaari giir yu baax, muy diggante Afe ak Mbàkke. Kon mag ñi dañ daa tànnal seeni njaboot way jur wu baax. Kon bala ñuy dugg ci kenn, dañ koy xool, tànn ko ba mu bokk fu baax, ñu doog ko mën a jël. Bu ko defee nag, ci la ñuy mën a amee njaboot gu baax. Xam ngeen ni moom sëriñ bi it, nijaayam, xam ngeen ni xamal na ko alxuraan ci tàmbaleem. Sëriñ Touba dalal na ko, waaye tamit jox ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal ko xam-xam. Sëriñ Maam Mor Jaara it jàngal na ko lëf ci xam-xam. Maam Thierno Ibrahima Fati tamit moom it jàngal na ko. Kon daal day mel ne ñi nga xam ne géeju woon nañ ci fànni xam-xam yépp ci jamonoy sëriñ bi, day mel ne moom Sëriñ Fallu jaar na ci ñoom ba jël ci ñoom lu doy sëkk ci fànni xam-xam yépp. Xam ngeen ni yemul ci loolu it, bi mu jàngee ba eggal ci xeeti jàng yooyu it, li nit ki di def muy jaayante joxe sa bopp sëñ bi, waaye bàyyee sa bopp Sëriñ Touba, def ab taalibe, loolu it da koo def. Ndax bi leen Sëriñ Touba wooyee, moom ak sëñ Modou Moustapha, Sëriñ Massamba Mbakke ak sëñ Modou Roqay Bousso, ba mu leen wooyee ni leen xamal leen li nekk fi man, doom du ko maye, moom ak sëriñ Modou Moustapha ñu xam ne ñooy boroom. Mu ne leen li nekk fi man it, rakk du ko maye. Sëñ Massamba xam ne loolu mooy boroom. Li nekk fi man tamit ab jarbaat du ko maye. Sëñ Mor Roqay Bousso tamit xam ne loolu mooy boroom. Kon mu wane leen li nekk fi moom daal, jaayante doonub taalibe moo koy maye. Kon ci la defe woon bayitam yu siiw yooyu moom Cheikh Mouhamadul Fadal: yaa ya sayxu nafisul murtaja, yaa fatihan ma kaana xablu murtaja, bixtu bun watiya bil irada lakum li kay onsa bi xarxi aada. Kon wane ni man Cheikh Ahmadal Fadal, sama dund gi jaay naa ko Sayxul Xadim ngir lan? Ngir doon ab taalibeem. Jur gim ma jur daal, jaay naa ko ngir doon ab taalibeem. Lakkum li kay onsa bi xayri aada min baxdi ma astaraytuma minni aadaytuma lakum bi xayri man ni. Ginnaaw bi ma ko jaayee, ndax nit ki boo ko jaayee dara day mel day am njëggu ca bàyyeekoo, mu ne jëlaat naa njëg googu nag def ko addiya. Kon foofu la tolloon moom Cheikh Mouhamadal Fadal. Bi mu jàngee ba pare it, noonu la dugge woon doon ab taalibe ci sëriñ bi. Xam ngeen ni tamit doonoon jaamukatu Yàlla bu mag.
Waaye nag doon tamit nit koo xam ne ku déggoo woon la ak ñi ci biir réew mi, moo xam ñi mu bokkaloon diine ji la wala ñi mu bokkaloon diine ji, waaye dañuy gis ak déggoo ak cofeel goo xam ne nit ñi amoon nañ ko ci moom, moom Cheikh Ahmadal Fadal. Loola nag la ko waraloon mooy jukko ju baax ji, la ko waraloon mooy melaw rafet bi nga xam ne ku jaxasoog moom rek dutoo ko bëgg a bàyyi. Kon ci loolu, ci bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa, ci la demoon ba naan saf ku dumoy li hubbil xaddiimi fardun araahu, tuur say rangooñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa, man kat Mouhamadul Fadal def naa ko muy farata. Kon foofu la tolloon ci bëgg goo xam ne bëggoon na ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Moo tax waykat ba ba mu koy way nii, moom Sëriñ Fallu mooy doomi Samsun wa xamar mbakkeeg mu sóobe duñ ko njar, moo nàmp yaari meeni ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Kon moom loolu la ko waykat boo xoon ba mu koy way. Kon mooy doomi jant ak weer. Kan mooy jant yi? Mooy Sëñ Tuubaa. Kan mooy weer yi? Mooy Soxna Awa Buso. Kon moom Cheikh Amadou Fadal ci ñaar ñooñu la bawoo. Kon loolu mooy li nga xam ne rek moom sëriñ bi, ndax xam ngeen ne guddik àjjuma la feeñ ci weeru rajab, la feeñ ci guddik àjjuma. Kon day mel ni mbokk yi nga xam ne dañuy wax ni bi muy ñëw Sëriñ Tuubaa mi ngi doon bind xasiida ak Mafaatihul Bisri, day mel ni buñ duggee ci biir xasiida gi day am lu bëri luy firndeel ni loola lu wér la, dañ koy mën a fekk ci biir xasiida gi. Ndax damay wax ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu day mel ne bu jëlee nekk ci genn xasiida di tagg boromam subhaanahu wa taala, day mel ne day egg ci bayit la ko ci suñ borom subhaanahu wa taala defal, da koy xam, day mel ne da koy junjaale ci biir. Kon day tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan suñ borom subhaanahu wa taala, tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci biir loolu nag da ciy feeñalaale leneen. Kon loolu day bari ci biir xasida yi, ndax boo demee ci biir Mafaatihul Bisri, boo bi mu commencé rek yaa faadilan faddalawul xalaaxu, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax, waaye ci biir wax ji da nga ciy dégg Sëriñ Fàllu, ndax dañ ciy fekk ay bayit yoo xam ne wala ay baat yoo xam ne buñ ko décortiquer lépp wala ñu décortiquer ko ba gis ko, kon da ngay xam ne lii kat ay turi Sëñ Fàllu la yoo xam ne day mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf ko cee nëbbu muy yu baree baree bari. Buñ ko xisee jàngat rek, kon kii xam dana xam ne lii kat turi Sëñ Fàllu la. Kon dañ ciy dikk yaaman bihi faaraxan yi, boo ko jëlee ci adad numérique 559 la lay jox. Boo jëlee Muhammadu jun sadda, nga jël alfadilu, jël Muhammadu jun sadda, jël almbakkiyu, moom it 559 la lay jox. Ba tey waa jaxtuka moo topp ci suufam, boo ko jëlee 435 la lay jox adad numérique, nga jël Muhammadu Fadlu ñu sàdd ko al mbakki alif lam bakaaf, kon moom it da lay jox 435. Ba tey boo jëlee kaana bi ma da lay jox 114 la lay jox, nga jël Mouhamadou Mbacke ñu tolloo muy 114. Ba tey Mahawta 454 la lay jox, boo jëlee Mouhamadou jun sadda Faddulu ñu sadda ko albakki yu, kon 454 lay toll. Ba tey Radatali 648, boo jëlee Mouhamadou Faddulu Mbacke yu 324 la, boo ko dóoree ñaari yoon mu jox la 648. Ba tey Radatali Masanol Wifaaxu, boo ko jëlee da lay jox 970 la lay jox, boo jëlee Mouhamadou jun sadda Faddulu ñu sadda ko albakki yu 485 la, boo ko dóoree ñaari yoon muy 970. Bi man 92 rek la tolloog moom Mouhamadou ñoo tolloo. Jaarida 325, boo jëlee Mouhamadou Fadilu Mbakke yu 325 lay tollool net. Ba tey ci arafi jaarida, boo jëlee jiimuk jaarida, jël raaw ridda, faawuk fawsu, ayinuk ixtaax, da lay jox 357. Kon ba tey boo jëlee Fadlu al Mbakki yu da lay jox 357. Ba tey bika kama bika, boo ko jëlee muy 106 la lay jox. Boo jëlee Mouhamadou Hawa, kon tamit 106 la lay jox. Bika taway naa 498, boo jëlee al Muhammadu jun sadda al Fadilu al Mbakki yu mu jox la 498. Ba tey salla alayka, boo ko jëlee 222 la lay jox, boo jëlee Fadlu Mbàkke mooy mu jox la 222. Kon luy tegtale daal Sëñ Fàllu ci biir xasida gi bëri na lool te génnul bayti yaa fadilan fadlul xalaaxu yaan bihi faaraxanil imlaaxu waajaxtukal yawma wali rasaaxu kaana bi ma tan moo bihil arsaaxu maxawta anni maa bihi nifaaxu anni maa wajaani nifaaxu radatali ma sha'ana ul wifaaxu bi man bihi astanati afaaxu jaa ridda wal fawsu wal ixtaaxu bika kama bika ixtalat itaaxu bika xtaway naa maa lahu nastaaxu salla alayka al akramul xalaaxu. Waaye ci biir loolu Sëñ Tuubaa feeñal ci lu yéeme loo xam ne nit ki mën naa jàng xasida gi ba jàll te du ko xam. Xam nga bi mu tuddee rek ni moom Sëñ Tuubaa ni Gore dikk na ak ku texe ak indépendance bi mu ko tuddee rek foofu, moom sëñ Touba daal dina feeñal adat numérique bi nga xam ne Sénégal dina ci am indépendance. Te loolu nit ñi bàyyiwuñ ko xel, mën ngaa jàng ba jàll te doo ci bàyyi xel, te mi ngi ci biir xasida gi. Damay wax ni jaari daawal faws wal ixtaaxu bi ka kama bi ka ixtalat, boo ko adatee da lay jox 2072 la lay jox. Ñi ngi am indépendance 1960. Boo jëlee la 20 biñ ko am, boo jëlee 20 nga teg ko ci 1960, nga jël turu Muhammad mi ñu ko am ci xilaafaam, kon da lay jox 2072. Kon day mel ne sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu junju na at mi nga xamee ni moom la Sénégal waroon a am indépendance, te jamono ba Serigne Touba ba Cheikh Mouhamadoul Fadal di gane jamono, te booba jamono dox bañ egsi. Kon xasida yi daal sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu nëbbu na ci lu bëree bëri, ki nga xam ne kuy jàng di ko settantal loola dina ko mën a gis ci biir. Kon da ko def ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko def ngir ñaan suñu borom, waaye nag da ciy feeñal yeneen mbir ci biir xasida yi. Loola ci biir bayit rek lañ koy jànge. Xam nga bi mu waxee ni tan moo bihil arsaqu, day mel ne ci ñëw gi la wërsëg yi di dolle ko, loolu dañ ko ciy gis. Développement économie bi muy tudd muy iqtisaadi tan moo ya, day mel ne ci jamono Cheikh Ahmadal Fadal kon ci la xiif bi dem, ràgg tamit ak rafle ci la dàqu ci réew mi. Kon loolu day mel ne moom sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu junjoon na ko ci biir xasida gi. Kon loolu daal bari na ci tamit ay yoo xam ne buñ fa defee ay taxaw seetlu dinañ gis loolu mu leer bu baax ci biir xasida gi. Xasida gi it ci tàmbali bi rek da nga xam ne lu saf sàpp la ci weer wi di weeru rajab, da nga xam ci tàmbali xasida gi, ndax moom sëñ bi bi mu commencé rek nëbbu na ko ci ay turu Yàlla, nëbbu na ko ci tamit ci ay biiri bayit, da nga ci gis loolu muy weer wi di weeru rajab. Ndax allahuma bi xaqi wajhillahi taala al karim wa bi xurmati rajab. Kon day mel ne weeru rajab wi génn na ni sëñ bi ci la ko def. Kon weeru rajab bi génn na ni sëñ bi ci la ko def. Kon sëñ bi day wax ni ci wàllu xasida day bind dem ba jamono mu bindaat, waaye kon ci biir xasida gi daal dañ ci dégg ne bind bu njëkk ba moo day tolloog jamono yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Fadal di gane jamono. Kon weeru rajab gis nga ko foofu mu tudd ko mu leer. Waaye boo ñëwee fii, alhamdulillahi alladi man na lay bi xidmati rasul wa jaadali bi jaahi, boo jëlee raawug rasul, jiimug jaadali, baawug bi jaahi, rajab la lay jox. Ba tey mu tënkaat ko ci ay tur Yàlla, allahuma yaa ruufu yaa jamilu yaa baaxi. Kon boo jëlee raawug ruuf, jiimug jamilu, baawug baaxi, rajab la lay jox. Yaa rahmaan yaa jawaad yaa badi, boo jëlee raawug rahmaan, jiimug jawaad, baawug badi, ba tey rajab la lay jox. Boo jëlee yaa rahimu yaa jaamihu yaa baariw, kon ba tey raawug rahim, jiimug jaamihu, baawug baari da lay jox rajab. Yaa rabbi yaa jamilu yaa baaxi, raawug rabbi, jiimug jamilu, baawug baaxi, mu jox la rajab. Kon daal bari na ci xasida gi loo xam ne day tegtale weer wi, waaye nag bari na ci xasida yi loo xam ne day tegtalee Cheikh Mouhamad al Fadal. Kon dañuy taxawlu foofu rek ngir bañ a guddaayu waxtaan wi ak xatu jamono ji. Di taxawlu foofu rek. Mbokk mi dama ko wax démb te fekkul ñu waajal ko, waaye kon den ci indi lu gën a yaatu ci Cheikh Mouhamad al Fadal, waaye dana ci doy sëkk rek wane xasida gi nii. Moom coow li bari na ci, ndax loolu muy dat yi day faral wuute ci waxtaan, waaye nag day mel ne jamono dem na ba leeral ni xasida yi mbind mu njëkk mi daal moo tollee ak gane jamono Cheikh Mouhamad al Fadal. Waaye sëñ bi nag day bind di bindaat, dem ba jamono mu soppi mu yeesalaat. Kon loolu moom sëñ bi dana ko faral di def lu bari ci am mbindam.